Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyuux, ashaab al maali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Jaar-jaar Yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Da ngeen di ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu gërëm, boole ci jaamam yi mu mbaa Yàlla. Yàlla bu nu Yàlla topp dara, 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 dara. Yàlla bu nu Yàlla enquête, Yàlla bu mu nu boole ku nu enquête, Yàlla bu mu nu yërndu, Yàlla bu mu nu lëx mbóot dara bi jaay sir wujudi wa alami shuhud. Yal na Yàlla jëflanteeg ñun ci ñeewanteeg yërmande. Yal na Yàlla gën a jëflanteeg ñun ci buur gi mu doon buur ak moom gi mu nu moom. Yal na jëflanteeg ñun ci ni mu toll te bañ a jëflanteeg ñun ci ni nuy jëfe. Amul kenn ku mën a jënd lenn lul Yàlla. Kenn mënul jënd lenn Yàlla. Yërmandeem rek la nu yaakaar ak njort. Kon yal na Yàlla dëggal, yal na Yàlla dëgëral sunu njort te Yàlla dëggal sunu yaakaar yërmande ci moom, bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bu loolu weesoo, ma dollee ñaanal sama sëriñ ba, sama soppe ba, Sëriñ Alioune Sall Safiyatu. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dolli yërmande ci moom, xaare ko àjjana, dugal ko ci àjjana yi gën a kawe bi jaay sel wujudi wa alami shuhud. Yàlla bu ko Yàlla topp dara, dara, dara bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, moom ak way juróom ya mu fekki, ak sëriñam ya mu fekki, ak mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, la dala ca maam Aadama ba ci kii mujj juddu. Yal na Yàlla boole na ñun ñépp ci jooju la yërmande, boole ñu ci boobu njéggal, dëkk lañ ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla sañ nga ko, man nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Jàmbaar nag amul, ku nu dimbal rek moo am. Yàlla nga nu gën a dimbali, Yàlla raxas sunu xol yii ba mu set wicc, def ci liimaan, def ci leer ak ngëm, defal ñu maandu, defal ñu njub, defal ñu muñ. Mboolem looy tagge say jaam, Yàlla, Yàlla nga nu tagge loola te xiir ñu ca bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bu loolu weesoo, ñu ñaan, waaye bala ñuy ñaan, ñu doolee sant, ñaan Yàlla ci mbas mi, waaye ñu jëkk koo sant nag, ndax booy ñaan te yëg ni li ngay ñaan Yàllaa ngi la koy may, war ngaa sant ba mu xam ni moom mi lay may xam na ni ki muy may mi ngi sant. Kon nu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xel a ngi dalandi, xel mi ngi dalandi ci li nu déggagum ak ni nu koy déggee par rapport ak nanu ko doon déggee. Yëg nañu ci ak wàññiku, waaye yal na Yàlla xeeb dolli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Yàlla. Yow de yaa toogoon ba yàgg nga làqatu ci corona, di ca dogal say dogal, am ñoo ca dogal ñu war a génn àdduna, Nga dogal am ca ñu ci tëdd waaye wér. Bu la neexoon loola di am te doo fi indi corona. Moom laay wax ne yàgg nanoo, yàgg nga làqu ci mbir di def mbir. Nu sant la nag, ndax li nu jàppandi ba nu ko commencé def yëg nañ ci tan mooy li nu docteur yi doon wax ci prévention yi ñu waroon def, mooy masque yi, geste barrière yi. Du looloo ñu indi fii, waaye yow Yàlla yàgg nga làqu ci mbir di def mbir. Kon yow yaa làqu ci masque yi, làqu ci gel yi ak saabu yi ak li docteur yi doon wax ba may nu bii gain de cause. Jërëjëf, yàlla nga dolli, yàlla nga ko xeeb te dolli, yàlla na fi jeex takk ci réew mi, jeex takk ci àdduna bi, ba ñu naan amoon na fi, daana am. Te bu boobaa nga bañ a indi leneen lu ko wuutu, lu dul mbégte ak wér ak koom-koom bu landi bu ñépp mën a bokk. Yow am nga ko ndax jeexaloo dara, manqué woo dara, ñàkkoo dara, lépp a ngi sa loxo nga ndar kepp. Ñun kay ñoo jaarul fi nga bëgg rek, waaye ñu lay ñaan nga bañ noo topp. Bul nu topp, boo nu toppee dara du nu jar, danu la xamul, bu nu la xamoon du nu la moy. Waaye lu la ñàkk-ñàkk xam nag, xam nañu ni gaynde moom, gone xamul gaynde, waaye baayam xam na gaynde. Gaynde rek ci sa jaam yi gën a xeebu ci nga bokk, ci lañu bokk. Tey bu nu woon tëll ci pénc mbaa ci jumaa mbaa ci église, yaakaar naa ne boobaa patti dàll yi daañu fa bari de. Kon nag ku xamul Yàlla ku ne war nga xam ne Yàlla am na. Kuy sobantal waxi Yàlla, wala ngay doyantal waxi Yàlla, wala ñuy waxal Yàlla nga leen doyantal, di leen cofaka xeelo ko, di leen biixeexal, da nga xamul Yàlla. Yàllaay tànnu gaayam ñuy wax ci turam, di ko jàllale message am. Boo amee ak mbañ ci ñoom nag ba di leen dëkkal fenn li mbaa nga bëgg leen falang, dangaa xamul Yàlla mi san joxe message am ca ñamu koy joxeelu ak ña koy wax. Booy mer kay merel Yàlla, booy xeexit xeexal Yàlla, wala booy xeexit jàpp ne Yàlla ngay xeex, waaye xeexuloo ñuy joxe message yi. Kon jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf docteur yi, jërë ngeen jëf. Xol sedd na ci yéen, yàlla na seen xol gën a sedd ci askan wi ba mu jeex fi tàkk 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 tàkk. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di ñaan rek ñépp nañu dollee góor góorlu ci mesure barrière yi ñu wax, takk masque yi, waññandiku saafo xante bi, jaxasoo beeg tampalikoo bi nu wàññi ko bu baax, ndax yi fi gën a dellu ginnaaw. Jërë ngeen jëf. Ah, bu loolu weesoot, ma gërëm sama directeur, sunu DG Alxaaji Baye Omar Gueye, ñaanal ko wér ak wérle, tal ak fekke. Ku ñeewante la, ku am cofeel la ci diine. Masawu ko bu baax, ndax barke démb rek li dal ci kawam mooy magam, nijaayam, léppam, di kilifaam, di bàyyi di Alxaaji Baba Touré, ah, wan ko ginnaaw. Waaye taxul boobaak léegi laxasaay gi mu amoon ak fit ak taxawaay bu mat sëkk bi mu amoon, dara dara wàññi ko wu ci. Kon ñu gërëm la, ñaanal la, yal na la cet seexlu, yal na nga àggale. Babacar dem na, waaye nag ah, bàyyi na fi ay nawleem ak nattangoom, bàyyi na fi ñi mu ko siqaloon, bàyyi fi njaboot, bàyyi fi ñëpp, bàyyi fi tam sa personnel bii nga nekkal di liggéey te ñu ànd ak yow ci yéene ji. Kon yàlla na nga atteindre sa objectif, li nga bëgg ak li nga yéene, yàlla na ko Yàlla jàppandal ba mu sotti, te saa woo gestoo gis ñu bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Di ndokkeel bu baax nag sunu baay, sunu sëriñ, sunu nijaay, sunu lépp, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ci ndigal li mu joxe. Ndigal loolu ñi ñaan nag ñépp ñu jéem cee taxaw. Yal na yegg ak jàmm, yeggale ko ak sagoom, ba naalaat leneen te nu ànd di ko yeggale. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, yàlla nga ko defal. Ndokkeel sunu baay, sunu sëriñ, sunu nijaay, sunu lépp, munu Seex Sidi Muhammadul Muntaqa ibnu Mawlana Cheikh Muhammadul Bachir, Ibnu Cheikhul Xadim Xaadimul Mustafa. Di ko ndokkeel ci bis bi nu jëm wala bis yi nu jëm, te mooy màggal gi. Yàlla nanu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin, te mu wér te wérle tal ak fekke mu njabootu Xaadimu Rasul gépp. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla nga ko def, defal ko mboolem suñu xulafaay nag ñépp. Tabaarakallaahu, dañ naan ko woon mbur rek tudd dëkk, waaye ñoom ñépp ñoo bokk màggal gi, bokk gàmmu gi, bokk bis yi, ndax seeni njaboot dana nu dem te danañ fa dajeek ñoom. Kon ñoom ñépp ñoo bokk mbir mi. Di ci ndokkeel ñépp nag, wax dëgg yàlla, mboolem fay mën a bàyyi ko ci àdduna bi tey ñëw, ñu ngi lay ndokkeel, yàlla nga egg seeg jàmm te indi jàmm. Mbokk yi, ajuma jiinu génn, ñu ngi woon ak yéen ci imaamu Malik radiyallahu taala anhu, ci nattu bi nga xam ni yàlla nattu na ko, ndax jaar-jaaram, fullaam, faydaam, bëgg xam-xamam ba mu jare ko lu nekk, taxoon mu yéex a samp kër, taxoon itam li muy samp samp kër ci benn rekk la yemoon, radiyallahu taala anhu, ngir jéem a taxawee xam-xamu xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax diine ji ñuy xam-xam bi ñuy jàng xam-xamu jaamu yàlla la, te xam-xamu jaamu yàlla nag mënoo ko teg ci làmbatu ak jabbatu. Imaam Malik nekkoon nag ku ci farlu ba yàlla may ko ci gain de cause, nekkoon jàngalekat, nekkoon daa'i, bind ay téere, formé ay nit, jàngal leen partout, mu partage leen ci àdduna bi fépp. Foo toll dégg imaam Malik, imaam Malik, imaam Malik. Kooku moo jara tagg, kooku moo jara way, ndax tagg wi ñu ko tagg ak way wi nu koy way, taggewuñu ko ndey, taggewuñu ko baay, waaye jomam ak fullaam ak faydaam ak bëgg diineem ci la ko yàlla fekk ba jox ko ci lu mu joxul kenn. Moo tax foo toll dégg imaam Malik nee na, imaam Malik nee na. Diine jii ñuy mottali ko, lu ci ëpp lu nit ñi jëfandikoo, xam-xamu imaam Malik la. Ginnaaw boo xamante ne jëlee na ko fa mu ko war a jëlee, jëlee na ko fa mu ko war a jëlee. Ana fan la ko war a jëlee? Yàlla mooy jox Jibril, Jibril jox Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox saxaaba yi mu nekkaloon, saxaaba yi bi ñu fi jógee ñu jox taabiina yi, taabiina yi mooy ñu topp ci saxaaba yi, bi ñi topp ci saxaaba yi ñu fi jógee ñu jox taabii taabiina, ñu jox ñi topp ci ñi topp ci saxaaba yi, ba kere muy egsi ci imaam Malik radiyallahu taala anhu, muy xam-xam bu sell, di xam-xam bu wér, yàlla na ko yàlla gërëm. Aji bi jaamana na nag, koo gis rek am na fu mbiram di yam, koo gis tam am na fu yàlla di mujjale ay mbiram. Ci laa doon wax nag sababas génnuk àdduna wala nattuk imaam Malik radiyallahu taala anhu, fa yàlla jaarale nattoom ba ak génnuk àddunaam wala funéraayam, foofa la jaar. Mi ngi ko jaarale ci benn gouverneur bu ñuy wax Jaafar ibnu Suleymaan. Jaafar ibnu Suleymaan moo nekkoon gouverneur ca Medina, te Madinatu Munawwara. Waaye Imam Malik fit ak dëggu ak bëgg sunu borom subhanahu wa taala, toujours ñaare bu dajee ci borom xam-xam rek, ñaare bis buñ ko booleeg buur dana métti ci moom mbaa mu tàng ci moom. Imam Malik ku dëggu la, ku gëm yàlla la, daawul foye diine ji di ko jëndee ay masalaak di ko jëndee ay ndombay tànk, déedéet. Lu masala tar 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 tar, ca digg ba lay jaar ak ku masala ma mën a laaj, ku masala ma mën a laal rek. Imaam du ci xool prince héritier nga wala mu xool ca ab buur nga wala jabari buur nga, moom li yàlla wax rek lay wax, du ci dolli leneen, du la teggi, du log logg loggal, du dër dërlu, tappi rek.
Keneen ku ko déggee ne tam yaa xam ne, waaye moom Imaam Malik radiyallahu taala noonu la doon doxe. Nattu bi nag mi ngi ko daloon ci muluku al abbasiyin, dawlatul abbasiya, la révolution abbasienne. Ci la Yàlla dogale woon nattu imaamu Malik ci benn gouverneur bu ñuy wax Jaafarul Mansour. Jaafarul Mansour mii moo nekkoon ca Bagdad, moo doon amirul muminina, moo fal benn gouverneur bu ñu naan Jaafar ibnu Suleymaan. Seen bopp rek la ñuy fal. Jaafarul Mansour, Jaafarul Suleymaan, da nga koy dégg Jaafar, Jaafar yi rek. Seen bopp rek la ñuy fal ci diine ji. Kooku nag moo fal, parce que kii nekkoon amirul muminin mooy Jaafarul Mansour, moo fal doomu baay taxam bii di Jaafar ibnu Suleymaan ca Madinatul Munawwara. Imaamu Malik nekk imaamu ratib ca Madinatul Munawwara, Jaafar ibnu Suleymaan nekk gouverneur ca Madinatul Munawwara. Jotewuñu dara, kii di toppatoo wàllu diine ji, kii di toppatoo wàllu gouvernement. Waaye nag mbokk yi, ñaare fu aw ay di takke, foo ko seetloo fenkat, naafiq, rambaaj, ñii nga xamante ne fas gëmuñu seen bopp, te itam wàpp ci wanagu buur, wàpp ci keppaaru kilifa, xajaluñu kenn, yaataluñu kenn, ndax seen dund yépp jàpp nañu ni toog ci kerug buur, bu naanee ba desal jox la, bu lekkee ba desal jox la. Jàpp nga ni loolu ñàkk a gëm sa bopp moo lay tax nga am gain de cause. Kooku tayel ak ñàkk gëm sa bopp rek la. Moo tax toujours Maxtaar Sekk Mboor daana wax ni jàmbaar ju am taraangaam, te ba muy am taraanga ja yëgoo tinoo, mu am taraangaam nga bëgg a bokk ca taraanga ja, da ngay bàyyi ba mu soxla la woo la. Waaye jamono boo forcé baras pour bëgg caa lekk wala nga bëgg caa bokk, ñaara la fay jële: ay fel ak i fen. Fel mooy toujours ci tànku buur ngay toog, bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, bu toogee ci fauteuil bi nga toog ci suuf, bu toogee ci basan nga toog ci suuf, bu waree nga dox, bu toogee ngay upp. Waagar waagar jooju ngay def, ñàkk gëm sa bopp te bañ a fétal, te xam ni man ngaa nangu teraanga ju Yàlla def ci kilifa, waaye du dina nga dem nag reyante ji ne am dara. Waaye ne wàpp ci kër buur, loo yelwaan jënde ko ay basang, doom ju juddu mu jëndalam xar nga tudde. Maxtar Sekk Mboor daana wax ni bul fàtte ni amaguloo kër, sa doom amul kër baay, te boo dee bu dee doo doonu dara. Moo tax gëm sa bopp, dendub Yàlla bi yaatu na, du la tee nangu cër bi Yàllay def ci ay jaamam. Waaye nag nga dem nag bayal sa baay bési, jéem a am dara, jéem a tekki dara. Waaye am na nit ñoo xamante ne nii rambaaje, faste sikkim, taal aw ay ba pare ne xiim mel na du ñoom, jàpp na ni ci loolu la ñuy dund. Loolu nag ba léegi sii mi ngi am, ba léegi sii mi ngi moom laa doon wax ni àjjuma jee paas ni nga toujours kilifa yi, surtout kilifa yi diine yi, gis nga ki ñëw ni la def laa gëm, boo simmee say dàll mu bokk, boo nee bërit di dem mu xàll jiitu daw dellu si, war na la yow rekk la, mel na ku lay bëgg a for wan na nga def attention, ëllëg la lay jaay ci moom lay bàyyi ko. Bari na fi kilifa yi bari yu ñu daaneel, ay agents secret yu ne ci seen biir kër yoo xamante ne defee nga ne kii dalaa gëm, wala nga defee ne kii dafa ànd ak yow ci li ngay woote, waaye ba keroog ngay am looy naqari foofu lay bàyyi ko. Bari na tey kilifa gu bari goo xamante ne nii nit ñaa ngi téye sa dossier toog ci ni cel, xamuloo ko, fekk na ka ngay ndékkee ndool ak di añandoog moom mooy ka koy def. Loolu nag bu la fekkee nga bëgg nguur wala nga bëgg buur wala nga bëgg dara, nax la ci day yomb, nax la ci day yomb. Tabaarakallaahu, ku mel ne Alaaji Abdu Asiis Dabaax ci mbaax, nga xamante ne moom ku koy nettali la, ku ko dul nettali la yamale, ku koy xasa, ku koy jëw la yamale. Noon ba nga ba jàpp ne kii noon la buy wër lu mu ko waxal, kooku la gën a bëgg teg ci wetam, pour bu dee wax rekk ngay def te Yàlla tax, mu wan la ci ay jikko lu tax nga bàyyi li ngay def te du la ne bàyyil nangam. Waaye nag yooyu nag boo aptul pour mën koo def, jarul ngay dajale mbooloo. Moo tax gëm sa bopp baax na lool, gëm sa boroom. Gëm sa boroom mooy xam ni Yàllay joxe, Yàllay maye, nga kontaan ci li mu may say moroom te nga talal koy loxo nag te góorgóorlu. Waaw, waaye bari na kër buur ñu bari ñu fa nekk, tabaarakallaahu, musiba day am. Moom laa leen junj ni la Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu Bi nga xamante ni dañoo accuser Amadou Cheikhou, maa ngi nuyu bu baax au passage Souleymane Diop, sama xarit boobu nekk ca Thiénaba Xabaan te nekk fii di sama soppe, di sama lépp. Maa ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu Daouda Diop, chercheur fële ca à l'université Cheikh Anta Diop, di nit ku baax a baax a baax. Di nuyu itam Njuga Mbeng, sama wóolëree bu nekk fee ci Alxayriya, waqfun lillah al abbasin. Tabaarakallah, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, ndax dama yëg seen contribution ci waxtaan wii nga xam ne ñoo ngi koy wax, waaye yëg naa tam seen bëgg xam-xam, yëgit seen encouragement ak nii ngeen di jàppe ci mbir mi. Sama xol sedd na ci guy. Jërë ngeen jëf. Alhamdulilah. Nee nañu bi ñu wàcc àttee Amadou Cheikhou, ndax Amadou yi dañoo bari, ma yem noonu rek bañ a personnalité, bañ ko personnaliser. Waaye Sëriñ Tuubaa da ko dégg ni àtte boobu jubul, ndax ki ngeen bëgg a àtte, ñi ko bëgg a àtte, ay noonam yi mu doon xeexal ñoo ko bëgg a àtte. Te ay noonam yi mu doon xeexal nag, suñ demee ba bëgg koo àtte, kon àtte ba du jub, ndax seen favori lañ jox seen bopp. Bi ko Lat Joor déggee nag ak kilifa yi mu àndaloon ci diina ji, ni ko xanaa kooku moom daf leen dàq jàng wala daf dee pànk wala ñun lay wër. Ah, am ñu ko ni nag te ñu ko woolu, ñu bind leetar pour sëñ bi war leen a wuy si. Ah, bi leetar bi egsee, sëñ bi bind, wëlbati leetar ba, bind leen ni na aw yoon dañ koy fekki, waaye yoon du fekki kenn. Ku bëgg a gindeeku yaay fekki yoon. Soo bàyyee yoon rek, yoon moom du tee ma nga fa mu nekkoon. Xoolal jooju wax ni mu réyee. Bi am événement amee te ñu ñëw ba ci boori Jurbel googu, xel dem ci ni waroon nañ ko laaj si moom lu tax mu contesté atte bi. Ba ñu demee ba àgg ci gàttalu xissa, dañu ñëw ni ko, Lat Joor ni ko: man dey dafa am àtte bu nu àtte, ma dégg ne da ngay contesté àtte bi. Mun leen waaw, ñi koy àtte, àtte dafa bañ ñaar. Kii àtte mënoo bokk ci xeexkat yi ba pare di àtte. Maanaam yaa doon xeex ak nit ba tey xeex jot nañ ngeen dem justice, ñu ni yow mii doon xeex ak kii, yow yaa yore àtte yi, yaay àtte kii. Bañ na itam kii àtte jeng ba ñépp a xam fa mu far. Bu lii amee rek, yëg sa àtte dañ koy dàq. Gaa yi xoolante, xam ne li mu leen wax dëgg la. Gaa yi bëgg a wax, sëñ Bamba daan ni Lat Joor: may leen ma tuuti. Waxuma sax yee yow, waaye yéen doomi soxna yii nga xamante ne yéen a ànd ci wanagu buur, àndandoog moom di naanandoog ñoom kafe. Bépp boroom xam-xam wala bépp doomu soxna boo xam ne nii sa daraja yaa ngi ko wékk ci àndandoo ak buur, nekk ci wanagam, di naanandoog moom kafe ak a naanandoog moom attaaye, di xaqataay moom, ku yaakaar ne loolu la yóbbu ci Yàlla, yaag weñ wu toŋ ci dem àll ba yéen a yem daraja. Laa ilaha illallah. Sëriñ si ni ko: ya yow ñun ngay saaga? Lat Joor ni yéen déedéet, yéen kay saagawu leen, yéen ñi muy méngalee ko malaka yi, kon moom waxu leen lu aay. Waaw, ñun ñi mu méngale ko aw dem àll ba kay, ñun la saaga, ndax nee na yéen seen ñi ànd ak buur te duñ ko wax dëgg, ñu ngi seen daraja ngi mel na weñ yu toŋ ci dem àll ba. Kon kay buur yi mooy loolu. Gis nga, loolu dafa nekk wax ju jar a bàyyi xel. Ngeen baal ma ci baat bi bu ñàkkee teggin wala mu dëgër, histoire a mel noonu. Waaye la tax ma indi ko rek mooy nu xam bu baax li nu am, xam li nu mag ñi bàyyeel, xam diina ji ñu yor diinay lan la, du diinay business, du diinay wut xaalis. Wan na masala yi, dëgg sa tànk ci dëgg gi, jaxasoog buur yi, lu ñu bëgg a def ñu jaar ko ci sa canal, dooni déet, dooni bankal, lu ñu la jox nga jël, te buñ doon xuus ci dereti askan wi sax nga ni cel doo wax. Loolu taxul woon Yàlla di jox Di jox pouvoir spirituel nit diine yi. Moo tax Sëñ Tuubaa bind na ca bayit bu am solo: yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min suraytin. Ca la waxoon nu wax jure ji ni moom sama loxo bii duma ko tàllal ku dul Yàlla mi nga xamante ne moom mooy oomal, mooy jëriñe, mooy terle, moom la ñépp jublu jute jublul ci kenn. Yàlla moom laa koy tàllal, waaye duma ko tàllal ci mbuur mbuuraan yi tudde seen bopp buur te duñu dara. Yooyu nag njàngale la mu rëy moo xamante ni jaroon na bàyyi xel bu baax a baax. Imaam Malik day noonu la amoon fulla, noonu la amoon fayda, musul dugg ci politique, musul dugg ci gouvernement, musul wax seeni wax. Bu ñu musaan di wax ay chia ak chiita ki sunnit ak salaf ak yépp, moom imaam Malik xam-xam daal la daan wax. Malik daal mi ngi ci jàkka ji, mi ngi ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg mu toobee mu ne ñéppay juum, ku nekk di nga juum ba mu des borom rawdu bii ma wéeru muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax moom Yàllaa koy wax loo ni ko waxal te Yàlla du juum. Imaam Malik di jàngale ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàgg am mbooloo mu ñëw ca njàngale ma, ñuy waxtaan, ñëpp ne tekk. Ba yàgg am ñu ne ko: yaa imaam, dañu lay laaj an talaaqil mukrih, ndax fase ku ñu forcé ni la faseel, ndax fase boobu dagan na? Imaam Maalik ni talaaqul mukrih baatilun laa yajuuz. Ku ñu forcé ni la faseel, fase moomu neen la, daganul, wérul. Faseel nit mu fase ko daganul. Comme nga taxaw ni sa yaay ni la faseel sa jabar ji, gëtën la ci ëpp lay pexe, doo xam mystique la àndal, doo xam lu mën a doon ba nga fase ko, fase moom wérul. Faseel sa jabar ji kenn du ko wax nit. Mu ngoog bi gaa yi waxee loolu ba pare, imaam Maalik ne fase ba mu wérul, fase mu ñu forcé wérul. Gaa yi xoolante nañ ci seen biir. Ah, agent secret nag daal di daw nag dem ci gouverneur, dal ne ko: ilimaan yi boroom dëkk bii kat ak ñi ko wër ñoo ngi contesté nguur gi, nee nañu jaayante bi nit ñi jaayante gi yéen jaadawul, da ngeen leen a forcé, waaye kenn bëggu leen. Waaw mbokk yi, lii imaam Malik wax lan la laalanteeg ñii lii ñu wax? Kon li ma doon wax ci ràmbaajkat yi, yàqkat yi, yàgg nañu di yàq jikko yi, yàgg nañu yàq diggante yi. Imaam Malik daal, ñoom nag ñooy wax de, imaam Malik daal amul benn conviction ci seen pouvoir bi. Mu ngoog te xam nga rek boroom xam-xam moom fu ñu ko booleeg buur rek, boo ko yéeg boo ko yëg rek nattu am na, nattu rek, nattu bu rëy rëy rëy. Léegi nag ñu daal di wut nag ñaari agent secret ni leen nag il faut ngeen di dem nag di déglu ji imaamu Malik, ndax il est influent, nit ñi dañ koy déglu, dee leen dem nag di ko déglu ji. Ñu wut nag ay nit ñu ñëw, suñu julee rek bu imaam commencé waxtaan rek ñëw toog di ko def di ba yàgg rek am ku yëkkati loo xam ne ko: yaa imaam, asaluka an talaqil mukrih, man dana dama la bëggoon la am leerlu bu ma bëgg a leerlu. Waaw, fasem ku ñu forcé moom ndax dana dagan wala du dagan? Dégg nga de, imaam Maalik daan ni yeneen laa laa li anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul rufia an ummati alxata wa nisyan wa mastukriha alayhi. Imaam Maalik ni ko déedéet, fasem ku ñu forcé du wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ñu bindal bàkkaar kiy juum wala ki fàtte, duñ ko bindal bàkkaar, wala ki nga xamante ne dafa ki fàtte ak ki juum. Ki fàtte ni waroon na maa julli bay waxtu wa jeex, loolu fàtte la, gaaw rek nga daal di jàpp julli, doo ci am bàkkaar. Ki juum ci biir julli, lu ñu war a julli ñeenti rakka nga def ko ñett ci njuumte, fàttaliku wuloo ko ba mu faat la, su jootal rek baada salaam Xam ni fàtte la, doo ci am bàkkaar. Wa mastukriha ilayhi, ak ci li ñu la forcé, ni la forcé nañ la, ni la par force nga fas sa jabar ji, par force nga fas, nga ñaan baat sa jëkkër ji, par force nga génn kër gi, yooyu nee na duñ la ci bindal. Ah, gars yi daal di ne bëreet nag, daal di daw dem ca gouverneur, wax ko ko ni ko: ah, gars yi li ñu wax dëgg la de, gars yi li ñu wax dëgg la. Malik yara mubayaatan naziata alwaali innama hiya la ikrahin wa xawfin la riddan minhu. Ñu daal ni ko: ah, gars yi li ñu wax dëgg la de, Imaam Maalik de gis na ni jaayante bi nit jaayante ak yéen fii dañ leen ko forcé, waaye ñoom bëgguñu leen. Dañoo ragal rek ngeen rey leen, ragal ngeen dal seen kaw, wala ñu ragal ngeen nangu seen alal, waaye nit ñaa ñoo yéen de. Loolu la Imaam Maalik wax de. Xoolal ma lii rek, Yàlla xam na ne Imaam Maalik de lii ñu wax ak li imaam wax du benn. Imaam de mbirum fase la doon wax, waaye nag ñu jël fase bi indi ko ci mbirum gouvernement, indi ko ci mbirum gouvernement. Loolu nag dafa doy waar trop, dafa doy waar lool, mbokk yi. Ñu laan nag formé waxu Imaam Malik, formé ko ci seen niveau, interprété ko ci ni nga xam ne noonu moo leen arrangé, waxal ko lu mu waxul, sosal ko. Ah, fitna ngay bëgg a ñëw. Boole nañ ko ak buur, jaxis nañ ko ak buur, te buur moom dafa fiira fiira fiir fiir moom barkala daal, buur daal fiir na. Moo tax ñu ne la buur soo bëggee dëkk ak moom, bul ko bañ ba mu ëpp, bul ko bañ ba mu xam ko, ndax doole ja leen Yàlla jox, Yàlla moo cof ci pouvoir am jox leen. Moo tax lu ñu jéem rek man ko, ndax ils sont partout, ñu ngi fépp, xam lépp, am ay renseignement, am doole ju leen Yàlla jox. Moo tax boo bëggee doxal sa diine, ah, ànd la sa sago, ànd la sa sago, te demee ak ñoom xel, làng ak ñoom, te bañ a jaxasoo ak ñoom. Ni ki noonu tam bul ko ñuuxu ba mu ëpp. Buur kenn du ko ñuuxu ba mu ëpp. Buur kenn du ko bañ ba mu xam ko. Lu ci ne rek mën naa gàllankoor sa liggéey. Te wax naa la ne buur bëggul ñaar, bañ na ñaar moom. Buur ñaar moom dañ koy déranger. Buur bëggul boroom mbooloo. Nit ko am mbooloo, buur bëggu ko de. Boo amee mbooloo rek menace nga ci moom. Boo amee mbooloo rek menace nga ci moom. Moo waraloon coow yi ngay dégg yépp ci kër sëriñ si, lakk kër sëriñ si, xeex yi ngay dégg, ay guerre yi nga daan dégg ñu di ko woote, kilifa yi daan bindante leetar seen biir, dajaloo di xeex ak tubaab bi, ban di samp baatum laa ilaha illallah, def drapeau laa ilaha illallah. Buur di utiliser ay moyens di xeex diine. Dëkk bu mu xam ne ñooñu ay jullit lañ, mu bàyyi ba guddi, mu yoot lakk dëkk ba, jël téere yi sànni ci géej gi, mbaa mu jël téere yi lakk yépp def ci safara, parce que moom li mu bëgg mooy doxal moom képp, kenn du ko fat, comme ni mu ko amee ci réewi Afrique yi, comme ni mu ko amee ci yeneen réew yi nga xamante ne moom dong moo fi nekk. Waaye nag Yàlla doxalewul noonu àdduna bi. Man képp maa fi ne, sama wax dong moo fi ne. Loolu Yàlla dafa mayu ko kenn, ndax bu ko doon mayee may ko boppam. Nit ñaa ngi nii, Yàlla bind leen, jox leen xel, xalaatal leen lépp, Yàlla may leen ko. Amul lu fi nit di am te Yàlla may la ko. Te tey jii lañ ko gën a weddi, tey lañ ko gën a contre. Kon nag bu ko doon mayee may ko boppam. Waaye boo gisee Pire Xaali Amar Fall, wax nañu ni téere yépp mag ñi dañoo mujjoon dajale woon, gas ak kam ba mu xóot, jël téere ya muur ko ba mu ñoŋ ba mucc, ñu door koy suul pour bañ tubaab bi lakk téere yooyu.
Loolu seenu njàmbaar la woon, nga xam ne mag ñi sonn nañu, wax dëgg Yàlla, sonn nañu loolu, wax dëgg Yàlla. Loolu taxoon Cheikh Omar Fouti daan jihaar di xeex. Loolu taxoon Maba Jaxu woote woon woote bu rëy ba, te ñoom Maam Mor Anta Sali wuy ji ko. Moo war maam Ahmadou Ndaak, tabaarakallaahu, dem ànd jee ak Cheikh Amadou. Waaye yaakaar naa ni wura kin mu tëddi Mahdiyu, Ahmadou Mahdiyu, wura Mahdiyu baax, yaakaar naa moom noonu la. Ci kële nu mu tuddati, Souleymane Diop, boo jógee nga jubbantil ma ko. Yaakaar naa ni taxawaay bi maam Ahmadou Ndaak taxaw ci baatub laa ilaha illallah ak jihaad ji mu def ci dëggal baatu laa ilaha illallah ak tëj gëmu tëj këram ci dem wuy ji woote lislaam, te ba ñu ko bindee leetar ca wura Mahdiyu, xamal ko ni woote nañu pour jihaar fi sabilillah. Ba leetar ba egsee, la mu def mooy dajale njabootam, ña cay jigéen te doon soxna, mu yeewi leen, jël rakkam dénk dëkk ba, dem ànd ak mbokk yi di xeex ba baatub laa ilaaha illallaah am doole. Ba mu yeggee rek la doonul ilimaan, waaye ba mu yeggee ca imaam Mahdiyu ba, moom moo nekk imaam ba nañ ko noppee gis. Kooku li mu liggéey ci diina ji, mëneesul jékki-jékki rek fàtte ko noonu, ndax maam mu baax la, maam mu ñu war a waxtaane. Xam naa ne ci émission ay minbar yi nu jëm, daañu ci dalal ay mbokk ñu mën a waxtaan nag sunu maam jooju nag, jaar jaaram ak njàmbaaram ak taxawaayam ci lislaam bi. Loolu tam xale yi war nañ koo xam, ñëpp war nañ koo xam. Maa ngi gërëm bu baax nag sama mbokk Souleymane Diop, di sëtu góor gi Daawur Diop ca Thiénaba Xabbaan. Maa ngi koy gërëm baax, di gërëm Njuga Mbeng, sama xarit, mi ngi fii moom tam ci Alxayriya, waaye Daawur Diop moom itam nekk fii ci université Cheikh Anta Diop. Ñu ngi leen di gërëm baax a baax a baax. Waaye li ma doon wax léegi rek, buur bëggul borom mbooloo. Boo amee mbooloo rek mu dal sa kaw. Waaye itam noonu la bañee borom alal. Soo amee alal, parce que borom mbooloo ak borom alal yëguñu buur. Buur mënul ci ñoom lenn. Moo tax ñoom toujours buur da leen di créer. Bi xeex amee, nga xamante ne boobu civilisation amagul, dañuy jékki-jékki rek dal sa kaw, nangu la nga am, jàpp la yeew, jël say doom jaayi, jël say jigéen tasaare ci àdduna bi, dootoo nekkati, kenn dootu la tudde, dootoo doon dara. Bi ne ba civilisation mayeetu lool nag, léegi ci la yu bari xew. Boo dee borom alal, moytul buur, bul ko xeex ba mu xam ko, waaye itam bul ko ñuux ba mu ëpp. Ñuuxi ba mu ëpp mën na lay corrompre, di la muusaan ba sa alal dugg ci alalam. Bu fekkente ne da nga koy xeex itam, mën na xëy di la teg ay taxe, di la teg ay juute ki prante, di la teg ay yu kenn lu xam, ba dootoo doon dara. La nga daan liggéey di ca am dara, dootoo ca laal dara, mu nekk poson ci yow, sa robinet yépp tëju. Loolu mooy système bu doy waar bi nga xam ne àdduna bi ñu ci bare bare bari noonu la ñuy doxe. Moo tax buur nañ ko bàyyi xel, bokk yi. Mu ngoog wax ji ma nettali léegi ci ni moom la ñu wax ni moo tax imaam Malik ñu boole ko ak buur bi. Am na keneen ku wax leneen lu dul lii. Am na ku ñu wax ni Ibnu Jariru Tabari, moom nee na anna Malikan ustuftiha fi lxuruji maa Muhammad ibn Abdallah ibn al-Hasan ibnu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. Ibnu Tabari al-Jariri nee na imaamu Malik dafa mel na mbooloo mu ñëw ci moom, dal ni ko: ñun ko dañoo, ñun daal bëggatuñu topp Banu Abbas yu yi, dañu bëgg a jaayante ak sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ñu wax Muhammad ibnu Abdullah ibnu Hasan ibnu Ali ibn Abi Talib. Kii daal dañu bëgg jaayanteel, ndax li ñu bëgg muy tegu ci dëgg ak sunna ak sharia, kii moo ko xam, kon ñun kii lañu bëgg jaayanteel. Ndeysaan, benn waay ni ko: ñun kat, inna fi a'naqina bay'atun Li Abi Jaafar ibni Abi Mansour. Ñun kat bul fàtte ne jaayante nanu ak ku ñuy wax benn amirul muminin bu ñuy wax Jaafar ibn Mansour. Jaayante nañu ak moom te bëgguñu ko wor, te bu boobaa wor dafa baaxul. Ñu ni nee nañu Tabari nee na Imaam Maalik ni leen innama bayatukum bayatul mukrihin. Yéen kat seen jaayante boobu ngeen jaayante, jaayante forcé la rek, dañ leen a forcé rek. Mais est-ce que bi ngeen di jaayante yéen ànd ngeen ak seen sago? Est-ce que ànd ngeen ak seen xel? Est-ce que bëggoon ngeen jaayante bi? Imaam Maalik ne na innama bayatukum bayatul mukrihin wa laysa ala mukrihin yamin. Yéen kat jaayante boobu moom, kuñ jaayante jaayante forcé moom, génn ca du wàññi dara. Saa boo amee occasion mën caa génn, mën nga caa génn, ndax tam dëgg Yàlla loolu daal moom tegul fenn daal. Ah, wax ja di law lu di law di gën a siiw ba gouverneur yëg wax ja. Bi gouverneur yëgee wax ji, lii ma wax ni Tabari moo ko wax. Gouverneur daal ni Imam Malik nag, comme moom day contester sunu pouvoir, mayetuma la kon nga génn sax sa néeg, waxuma la nag di dem ca jàkka ja, bu ma mayetuma la ko. Amul benn délégation boo amati di génn naan da ngay waaraate. Bul waaraate ci fenn, bul génn sa buntu kër, bul génn sa buntu nekk. Waaw, bul jàngalete kenn, bu kenn demati kër Malik, bëggatuma gis kenn ku fay dem naan da ngay jàngi. Mbokk yi, fitna commencé naa ñëw, commencé naa ñëw ci imaamu Malik radiyallahu anhu. Imaam Malik nag ndeysaan dali toog ci këram, waxe buur waaw la sant, am na xam-xam, waaye ay néew ji doole ak ñu mënul dara rek ñoo ko dar. Buur nag am nay kënu, am nay kaso, am nay dóoreekat, am na lu nekk, te buur mën naa xëy xëy rek taqale loolu génn. Moo tax imaam Malik daal di toog ndeysaan këram, dematul fenn ndeysaan, jiiteetul. Ñu daal di wër këram, encercler ko, kenn du dugg, kenn du génn. Imaam Malik xat lool. Imaam Malik nag nekk na ci fitna, mbokk yi, ba yàgg rek gouverneur yónnee ci moom ñu jël si ko, Jaafar ibnu Suleymaan, ñu dem leen ngeen jëli ma ko, indi leen ma ko fii. Ñu yóbbu ko ca gouverneur, gouverneur joxe ndigal ñu simmi ko ba mu set wicc, bàyyi ko taraxlaayam, dóor ko dóor yu metti, dóor nañ ko 100 yar, ñu gaañ ko, yàq loxom bi, mbagg mi simmiku, loxo bi rëq, yaram wi deretal. Imaam Maalik ndeysaan mënatul sax toog, mënatul diju, mënatul sax taxa lak takk laxasaay gi mu am sax mënatu koo takk, ndax dóor yu metti ak toroxal gu metti. Waa kii lu mu def dara. Talaaqul mukrih daal la wax, talaaqul mukrih baatil. Te loolu rek nag moo am nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kii wax kay ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy mer kay mereel yonent bi, booy dóor dóoral yonent bi, ndega mën nga ko. Waaye daal fasem ku ñu forcé daal baatilun la yajuuz, ñu ne du ko fi waxe. Imaam Maalik ndeysaan yaram yépp yàqu, mënatul sol mbubb, dóor baaxul sax ci gone, waxuma la ak mag. Dóor nañ ko dóor yu métti, gaañ nañu ko. Imaam Maalik mënatul xabdu, maanaam buy julli day xabdu, da daan xabdu. Xabdu mooy jël sa loxo ndeyjoor teg sa dënn, jël sa loxo càmmoñ teg sa dënn, jël sa loxo ndeyjoor teg ci bi ci des. Loolu mooy xabdu. Buy julli day wéeru, mënatu ko, ndeysaan mënatul dara. Imaam Maalik wax naa léegi ne mënatul sax ci woddu, maanaam moom xam nga góor arab moom li ñu sol tubéy bariwul, dañuy woddu, woddu ma fa nekkoon. Mu ne ma ne waaye woddu pour takk laxasaay gi mu sax gi mu yor sax moom mënatu ko. Waaye nag ci jamono jooju imaam Maalik daan yor loxo yi di julli. Fii am na lu fi sosu loo xamante nii ñu baree baree bari ñu ngi ci indi ay wax.
Waaye ndokk na ba nga xamee ni boroom xam-xam yi, boroom ngir yi wuute wuñu ci sharia, ci détail rek la ñuy wuute. Détail nag yàqul julli gi, defarul, ndax xabdu bii imaam Maalik daan def, wax na ci juróom-ñetti xadis yoo xamante ni xabdu. Booy dem ci Laxdari mi nga jëkk a jot, xabdu la imaam Malik wax. Téere yu baree baree yoo xam ne imaam Malik moo leen bind, xabdu la wax. Boo demee ci Muwatta, xabdu la wax. Xabdu mooy julli teg ci sa loxoy dënn. Waaye li ñu wax ni moo indi julli di yoor say loxo, nee nañu ku ñu wax Ibnu Qasim. Ibnu Qasim moo ñëw fekk imaamu Malik di julli yoor loxo ya, te xabdu lañ ko xamee woon. Ibnu Qasim bi mu jóge fa dem Égypte, wax ni gis naa imaamu Malik day muy julli yoor ay loxoom, gis naa ko muy julli yoor ay loxoom. Niki noonu tam ku ñu wax Sahnun, moom itam jóge Tunisie ñëw jàng ci Ibnu Qasim, ni moom itam Ibnu Qasim nee na gis imaam Malik, gis na imaam Malik muy julli di yor loxo yi. Loolu nag ñu tasaare ko ci Afrique sowu jant bi, ñu tasaare ko ci àdduna bi yépp, Qurtubata ak Xarnaata. Loolu moo indi julli sàddlu yoor say loxo ci suuf. Waaye nag imaam Malik téere bu mu bind ci Muwatta, li mu wax ci julli mooy xabdu. Waaye imaam moom loolu la wax. Waaye nag mbokk yi, xabdu nag yàqul julli gi. Ñàkk koo def bokkul ci farata yi, bokkul ci sunna yi, bokk ci liy yàq bu tax dootul am julli. Boo ko deful tam doo ko sujjóotal, boo ko defeet du sujjóotu la ca war. Kon nee naa la borom ngir yi, borom xam-xam yi ci ay détails la ñuy wuute, waaye wuute wuñu ci fee yi, kayfiye bi nu ñu koy defee wuute wuñ ci. Waaye nag comme Ibnu Qasim bi doon jàng ci imaam Malik, ku ñu wóolu la, ku bari xam-xam la, indi na ko Égypte, wax na ni gis naa imaamu Malik muy julli yoor ay loxoom. Kon faaw rek dañ koy gëm, boroom xam-xam la. Man kay li ma ci jaaxal mooy comme dañu ko séen te day jàng si, gis nga muy yor loxo te mosoo ko gis ci moom, waroon nañ ko ko laaj lu tax nga yor sa loxo yi, ndax boobu mi ngi wax te mi ngi jàngale, nit ñi xam nañ loolu ci moom. Waxuñu, waroon nañu ko laaj ne que ñun dey xam du la ñu miin ci yow, léegi nag yaa ngi yor say loxo. Waaye am na lu borom xam-xam yi wax, nee nañu dóor yi ñu ko dóoroon te gouverneur boobu santaane woon ñu dóor ko, moo taxoon mënatul woon lem loxo yi, mba poignée yi ak kuddu kuu bi, kuddu yi, dara mënatul woon banku. Looloo tax moo tax mu doon yor noonu loxo yi. Waaye mbokk yi, imaam Malik sonn na, sonn na, dañu ko mujj a jëli ci coono boobu, yeew loxo ya, takk buum ci baatam, di ko wërale dëkk bi pour ragalloo bépp boroom xam-xam bu naroon a kontar nguur gi. Bu sa xel demee ci lii rek nga ragal, dootoo ko def. Waaye imam Malik radiyallahu taala ku ñeme la, ma nga naan: ana malikun, man arafa nii faqad arafa nii, wa man lam yaarif nii fa ana malikun ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir Asbahi, imaamu haazal madin, wa ana aqul talaaqul mukrihi baatilun laysa bi shay. Ñu ngi koy takk buum ci baatam di ko wëral dëkk bi ak feebar ba mu feebar ak yaramu deretal woowu, boroom xam-xam bu tol noonu ñu di ko toroxal ci digg dëkk bi, nit ñi ni cell. Moo tax naafiq baaxul. Loolu xam ne waroon na tax tey nit ñi jaay seen bakkan ba dee ci ba jeex tàkk, ndax boroom xam-xam mel ni kii ab saay-saay rek dong taxaw di ko def lii, di ko toroxal ci digg dëkk bi, ormaalu ko, takk buum nag ci baatam, takk ci loxoom nag, warale ko ci mbaam, naan leen mi ngi nii de, kii bañ pouvoir baa ngi nii de, ki nga xamante ne day taal aw ay de mi ngi nii, lu ñaaw lu nekk ñu def ko ci. Waaye imaam Malik naan leen: ana malikun, man may Malik, képp ku ma xam, xam nga ma, Képp ku ma xamul, ana Malikun ibnu Anas, man may Malik doomu Anas ibnu Malik. Anas moomu sama maam man lañ ma man moom lañ ma tudde, ibnu Amir Asbax yi, doomu Amir al Asbax yi, imaamu hazal madin, maay imaamu dëkk bii. Wa ana man mii aqulu, maa ngi wax ni di leen ko gën a leeral la ma waxoon démb, tey laa ko gën a wax: talaaqul mukrihi baatilun laa yajuuz. Fase ku ñu forcé neen la, daganul, xaraam na da loolu du tus lislaam rek. Kon lu ko maa ko wax mu ngoog. Kon nag imaam Malik ngoonu, mbokk yi, ñu teg ko fa suñu baaram, incha Allah, ba àjjuma bale ñu jëm, ñuy door a ñëw nag ci conclusion bi nag, ndax deewagul te itam am na yeneen atte yoo xamante ne mi ngi ci diggante bi, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di gërëm bu baax sama mbokk yi ma ni ma ko waxee léegi rek, Souleymane Diop ci Thiénaba Xabaan, maa ngi koy gërëm, di gërëm Ndiouga Mbeng moom tam fii ci Alxayriya Alabasiyun, di gërëm bu baax itam Daour Diop moom nekk fii ci université Cheikh Anta Diop. Kon ba ajuma, incha Allah. Pape Ablaye Dieye, mon ami frère, moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi ñëw léegi, incha Allah, ci waxtaan wi. Bu paree jox Mbàkke Sylla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.